Ayca, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di nuyu suñu mbokk internet yi nga xam ne ñoom ñooy suivre ci Sur TV. Sur TV may leen émission bees tàq muy làmb li ci biir. Làmb li ci biir nag, bu ñu ko waxee mooy ëmb na lépp. Tey ñu ñëw fii Medina. Sur TV day déplacé wu seet ku nekk. Tey nag dañ daan seeti ay mbër, mais tey nag dañoo ñëw dugg ci promoteur yi. Mu nekk xale doon daanaan bu duggee la ci làmb yàggul, mais marqué na empreinte am, noonu lañu ko mën a waxee, muy promoteur Assane. Ayca Assane, maa ngi lay ziar.
Waaw Aya, maa ngi lay fay.
Ndeysaan ci loone.
Ginnaaw bu may sant bu baax, sant bu baax.
Ayca nuyoo.
Ginnaaw bu ma sant Yàlla, julli ci yonante bi, sant samay ñaari waajur, maa ngi nuyu waa Kër Moussa, di nuyu waa Pout, di nuyu sama waa dëkk muy waa Kaajali, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo ki nga xamante ne moom mooy chef de village bi di Mbay Fay, di nuyu sunu imam bi Mbay Siis, di ko ñaanal tamit yàlla na ko Yàlla fagal bopp bi, di nuyu président ARK Ousmane Ciss, di nuyu jeunes yi nekk Kaajali yëpp, di dellu di sant sama yaay bu baax, di sant sama yaay bu baax, di sant sama yaay bu baax a baax, di ñaanal sama pap tamit fu mu jëm yàlla na ko gënal fu mu jege foofu, di nuyu sama jabar Fatou, nuyu samay doom, samay see, ñoom Ibu, ñoom Awa, di nuyu sama mag jee toog mooy Awa, jabaru sama tonton Assane, ak xale yi toog fee ne ñoom ngoon, maa ngi leen nuyu bu baax a baax, di nuyu yaroo baax mi toog, vraiment maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di la nuyu yow tamit Aya ak sa monteur bi Amet ak Def tamit, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax.
Ndeysaan. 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 Ahmed. Dev. Assane production, Assane promoteur. Wala maa ñëw ci Assane production, lu dugal ci Assane production, Assane promoteur bi, kan mooy Assane?
Waaw, Assane xale la boo xamante ne mu ngi dëkk au niveau de Kër Moussa, commune Kër Moussa, village bu ñuy naan Kaacali, man fa laa dëkk.
Ndeysaan. Assane, fan la juddoo?
Assane mu ngi juddu village bu ñuy naan Kaacali.
Kàccali.
Waaw, Assane mu ngi juddu en 1990. Waaw, Kaacali fa la juddoo. Waaw.
Assane jàngee ko?
Assane jaar na école.
Jàng arab?
Waaw, jaar na arab.
Ay ci Assane, sa enfance, sa xale ba Assane ban xale la?
Non, Assane xale la boo xamante ne bon dafa calmé woon, mais xawoon na terrible tuuti, xawoon naa dëgër bopp tuuti, parce que looloo taxoon sax ñu jëlee ma village yóbbu ma Daara Thiès, ñu andiwaat ma 98 soog ma dugal école.
Ndeysaan. Ay ci Assane, Assane lu ko dugal ci làmb? Wala maa ñëw ci Assane production, Assane promoteur, Assane ménager, Assane li nga boole bari de, mais Assane lan moo ko dugal ci làmb? Assane lan moo ko dugal?
Bon, loolu dina ma neex trop xaya, parce que loolu histoire la.
Ndeysaan.
Soo gisee ma ne histoire la tey jii, bon, xam nga sama pap mu ngi woon Fass Delorme.
Assane waaw.
Waaw, koñ bu ñuy naan Cosmos, te koñ boobu ak Lamba Diora même pas 10 mètres.
Ndeysaan.
Fa la logé woon, fa lañ nekkoon, man sama yaay ak sama seex, ñun fa lañ nekkoon.
Ndeysaan.
Léegi bu ñu jógee foofu ay quelques années ñu dellu village. Ñu delloo village, comme que sànq nee naa la dañ maa yóbbu woon daara, jóge foofu ñu yóbbu ma Thiès, ma nekk fa, nekk fa, nekk fa ba 98 ñu andiwaat ma, ñu dugal ma école.
Ndeysaan.
Waaw, mais li tax ba ma gën a dugg ci làmb ji aya, dama doon suivre waa Fass.
Dama siif waa Fass, écurie Fass.
Ñu nekkoon, non, même pas écurie Fass, parce que làmb ji boo fekk basas la am, basas la. Léegi ñu doon entraîner écurie Lamba Joola. Waaw, mooy mbëru Joola yooyu noonu, parce que ñun daa saa ñu nekkee koñ ba rek, buñ déggee seen tëgg rek dañu daan génn dem làmb ji. Jékki-jékki ay quelques années ñu dellu village, ñu delloo village ñëw fekk waa Fass commencé entraîner écurie Fass, écurie Lamba Joola, écurie Fass commencé entraîner waa Lamba Joola.
Fass. Lamb Joola, d'accord,
Léegi affaire fa la mu duggee nag.
Mais lamb Joola da nga doon tëgg ay mbapat wala yow lamb Joola da ci daan bëre pour seetaan?
Non, pour seetaan, pour seetaan. Même mbër yi balaa ñuy ñëw sax, ñun booy yi dañu daan yëngatu tuuti, nekk ci di font ba gars yi ñëw ñu yëg ci tribune.
Léegi Assane da nga daan bëre?
Non, dama doon yëngatu noonu rek.
Yëngatu mooy
Waa taqale noonu rek.
moo dañ ci nekkoon di taqale, di bëre gars yi, di teg fii bërëntu.
Waaw, bërëntu, xam nga Fass mënoo faa nekk te doo bërëntu, sincèrement. Donc dañ fa daan nekk vraiment di bërëntu, xam nga. Mais amoon na at boo xamante ne affaire yi vraiment kii woon na ba mu dugg ci mbapati sax.
Ndeysaan.
Waaw, ma laal quelques mbapat rek.
Da doon bëri mbapat?
Waaw, laal naa quelques mbapat nag.
Kañ nga jotoon a bëre mbapat ba kii champion
Non, yooyu ay, non, yooyu bërëntu noonu, ay mbapatu xale yooyu rek, ay foo koñ yooyu, ay année 2000, 2009, 2008 yooyu noonu.
wala ay fawu koñ nii la rek? Ndeysaan, ndeysaan.
Mais après li tax ma bàyyi ko, situation moo obligé woon, xam nga bi paa bi décédé laa bàyyi yooyu noonu yëpp, ma concentré ci famille.
Ndeysaan, ndeysaan. Assane, kan moo tax mu bëgg làmb?
Non, sincèrement mbër taxul ba mu bëgg làmb. Écurie Fass ñoom ñoo ma inspiré ba man ma dugg ci làmb.
Fass. Écurie Fass nga
Làmb parce que passion la, passion la daal, sincèrement.
Da nga ko bëgg daal.
Mu neexoon ma trop nag. Làmb daf maa neex.
Assane, amoon na mbokk moo xamante ne mu woon ci làmb kuy bëri?
Kuy bëre mbokk?
Famille.
Non, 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 mais sam pap ndeysaan, yal na ko Yàlla yërëm, xare ko aljana. Moom dafa nekkoon xaritu Manga, xaritu docteur Faye ak xaritu grand Jili, Jili bu Faas. Maa ngi koy nuyu au passage, grand Jili moom xaritam la woon aussi. Presque moom moo nekkoon conseil wu Jili Mbay sax. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax au passage, sam pap.
Ndeysaan, dëgg la, loolu tax nga bëgg làmb daal.
Moo tax ma bëgg làmb, sincèrement.
Ndeysaan, ay ci Assane, lu tax nga nekk ménager, nekk écurie?
Bon, li tax
Yemoo ci benn, Assane yemoo ci ñaar, Assane yemoo ci trois.
Loolu li ko laal confiance la, parce que tey jii boo xoolee man des fois booy sax du ma leen xam ndeysaan, day ñëw vraiment dénk ma seen bopp, Yàlla rek tax. Ay kii ñu laaj leen ban pont, ma laaj leen ban écurie lañ nekk. Écurie Fass Benno laa njëkk a liggéeyal.
Fass Benno ñoom Ada Fass.
Bu ñoom Ada Fass. Ada Fass maa ngi koy nuyu au passage, man maa njëkk a téye loxoom yóbbul ko Fallou Ndiaye.
Fallou Ndiaye.
Waaw, maa ngi nuyu tamit Fallou Ndiaye au passage. Waaw, léegi ñu toftal ci écurie Grand Dakar, mooy écurie Boy Bambara. Boy Bambara tamit maa ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla fagal bopp bi. 2018 laa fa dugg écurie Grand Dakar.
Mais écurie Fass Benno, dañuy ci écurie Fass Benno naka nga fa dugg?
Ñu nekkoon Écurie Fass Benno côté 2016 2017, waaw, côté 2016 2017, parce que ñoom écurie bu ndaw la, ñoom amuñu woon ku leen di jàppale. Donc Yàlla def benn booy laa fa njëkkoon jox combat, muy Hercule.
Hercule.
Waaw, ma boole woon ak kooku xale capable. Xale capable mu ngi écurie Grand Dakar.
Ndeysaan.
Moom tamit sama booy la, Hercule sama booy la, Hercule sama booy la, écurie bu Fass Benno.
Mais écurie Fass Benno nga nekk fa, liggéey bi ak Fass Benno ak bëri, nan la demee woon sa diggante ak ñoom?
Non, man moom lépp lu may def moom, nit ki balaa ñuy liggéey dañuy toog, man ma tegal la li ma mën, parce que man comme li may wax rek, yaakaaruma ci làmb.
Ndeysaan.
Waaw, yaakaaruma ci làmb, maa ngi sama liggéey, maa ngi ciy sant Yàlla bu baax.
Dëgg la.
Mais nit ki tamit bu ñëwee dénk la boppam rek, munoo def lu dul jàppale ko ci.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, te aussi côté boobu tamit promoteurs yi ñu ngi ma ciy jàppale bu baax a baax. Maa ngi leen di nuyu au passage, ñu mel ni Fallou Ndiaye, ku ci mel ni sama père Sëñ Modou Niang, ku ci mel ni Jax, liggéey naa ak moom, ku ci mel ni Kanji, sama copain boobu noonu, maa ngi koy nuyu au passage.
Ndeysaan, dëgg la.
Kanji.
Mais écurie Fass Benno nga nekk fa, ñu am benn champion boo xam ne mooy Ada Fass. Ada Fass, sa diggante ak moom, ndax instant nii Ada Fass mu ngi toj, mu ngi toj, mu ngi toj fi mu toll nii, mooy toj moom moo ak combat. Ada Fass, sa diggante ak moom?
Non, sama diggante ak Ada Fass, sama benn xarit kooku ñu ñoo fowandoo Fass, muy Abou Sana, maa ngi koy nuyu au passage aussi. Moom mu woon un jour mu ne ma: "Assane, dama am benn boy boo xamante ni dama bëgg nga jàppale ma ko, nga joxal ma ko combat." Ma ne ko: "Benn boy?" Mu ne ma xawoon naa ko dawloo tuuti, mu diire woon tuuti, mu sonal ma. Ma des fois daf may fekk sax fi may liggéeyee.
Dëgg la.
Ma xam ne kii vraiment lu muy woote dëggu na ci moom. Ma déplacé wu man ak moom, ñu dem kër ñoom Ada Fass. Man tamit ma xool ko vraiment, mu doy ma aussi, vraiment jox ma yar, wan ma yar, wan ma teggin aussi. Ma téye loxoom yóbbul koy Fallou Ndiaye, ci laa ko joxee combat moom ak Géri 2.
Ada Fass, jamono bi nga koy jàpp, Ada Fass bëri woon na arène?
Bi ma koy jàppale, Ada Fass maa ko njëkk a jox premier combat am.
Yaa ko njëkk a jox premier combat. Ada Fass nga jox ko premier combat, mu bëri daan, mu defoon ci yow?
Non, alhamdulilah, dama sant Yàlla bu baax.
Ndeysaan.
Dama sant Yàlla bu baax a baax a baax, parce que loolu fierté la woon ci man. Waaw, mais man jàppale wu ma ko woon pour am ci dara, wut pour wut ci dara daal, sincèrement.
Mais ñu si bëri nee nañ Assane dafa doon jàppale Ada Fass pour am ci dara, parce que Ada Fass bu l'instant nii moom moo ak combat.
Non, loolu noonu gëwuma ko, parce que man des fois bëri na ay champion yu ma jàppale, ñu ngi régné.
Comme ñan?
Non, comme que ñu ngi ci média, jaruma kii, mais Yàlla mi ma tiim xam na ne ñu ngi régné. Seen début carrière maa leen doon jàppale. Mais am na loo xamante ne tey jii man Assane, man gëwuma ko.
Comme nan?
Nga àgg benn niveau ngay jaay affaire, man loolu noonu gëwuma ko. Gis nga nit ki, boo leen di ànd, ànd leen ter Yàlla rek a tax, man loolu laa gëm. Waaw, mais boo may jaay yenn affaire yi moom damay dem rek.
Mais dafa mel ne mbër dafa xaw a wor ci côté
Non, loolu mun loolu ñàkku ci am na.
Sa diggante Ada Fass dala war wala?
Ada Fass ba léegi man ak moom ñu ngi dund.
Ba léegi yéen a ngi dund yéen ñaar?
Sànq rek ñu ngi déggante.
Ndeysaan. Amu leen benn problème?
Non, amuñu benn problème, sama rakk la, sama lépp la, franchement parler.
Ay Assane, écurie Grand Dakar nga ñëwaat écurie Grand Dakar nekk ménager.
Écurie Grand Dakar bi ma fay ñëw, c'était en 2018. Ñu nekkoon ci ay tolof tolof, parce que tey jii boo xoolee écurie boobu noonu, Thiat Boy Bambara moo fa nekkoon doon bëre, Tafa Mbaye moo fa nekkoon doon bëre, Gofit tamit. Ñu amoon problème mu combat.
Problème combat.
Yàlla def ma ñëw fa vraiment, année boobu tamit ñu kontaanoon trop ci man, parce que joxoon naa leen 12 combats, joxoon naa leen 12 combats, lu jafe ci waaw.
Benn saison.
Benn saison ma jox leen 12 combats. Fass Benno bi ma lay wax noonu, Fass Benno année boobu ma jox leen 7 combats.
Mais écurie Grand Dakar, kan nga tëdd fii?
Écurie Grand Dakar, Thiat moo fay ba Tafa Boy Bambara moo fa nekkoon tête de file, mais actuellement nii Thiat moom la ñu mën a tuddee tête de file. Thiat Boy Bambara, sincèrement.
Mais écurie Grand Dakar, liggéey bi nu mu demee woon ba nga fa nekkee nii?
Non, liggéey bi sincèrement, li ma booleeg ñoom rek mooy que ni man bu ma amee temps ma dem assister, toog xool, superviser, parce que nit tamit doomu jàmbur munoo koo yor mu soxla combat, mu ñëw ci yow ne ah man kat damaa soxla combat, nga jékki-jékki bi jox ko combat. Man demeewu ma noonu. Dinaa xool sa état physique, bu dee dañ laa war a jox combat, dinaa laaj sa entraîneur, bu dee yow pare nga, apte nga pour jël combat, ma jox la combat.
Mais nga nekk écurie tey, nekk ménager, mbër bu bëgg combat ñëw ci yow, nu muy def ba nga defal ko combat ko, nan ngay def ba contacter promoteur yi nga xamante?
Non, côté boobu moom sincèrement promoteur bi dañ ma yombaloon liggéey bi trop, dañ ma yombaloon liggéey bi. Tey jii nii Yaroo Ba maa ngi koy nuyoo parce que mun na ñëw ci man ne Assane damaa soxla combat, keneen ñëw it ne damaa soxla combat. Léegi damay xool journée yi rek, fi ma mën a placer Yaroo Ba ma placer ko fa, fi ma mën a placer keneen ma placer ko fa, parce que yor naa écrit ñetti écrit yooyu, mais du écrit ñetti écrit boo yooyu kese laa yor. Yaroo Ba mu ngi écrit Ngoundiane te man maa ko yor.
Yaa yor écurie bu ñaan?
Non, Yaroo Ba mu ngi écrit Ngoundiane, mais man maa ko yor, maa yor Yaroo Ba, licence am mu ngi ci man. Sukki Saaf mu ngi écrit bokk Pastef, moom dafa déplacé wu ñëw ba kër ga village ne Assane, mu ne ma ne ko naam, mu ne ma man de wax dëgg fa ne Yàlla damaa yàgg ci làmb ji, mais damaa soxla woon combat, mënu ma fexe ba am combat. Ma ne ko ah ba mu ne ma waaw, Kandji mu may dégg, ma woo directement Kandji production, mu jox ko combat directement.
Mais sa diggante xale yi, yaakaar gi am ci yow lan la? Xale yi bëgg a bëri, amuñu combat, ñu ko ci Assane, Assane damaa bëgg nga tëgg ma, nga dox ci ay jéego. Yaakaar bi boo toogee tëgg xalaat, yaakaar bi xale yi am ci yow lan la?
Non, day non, gëm sa bopp la rek aya, parce que tey jii yara yi par exemple Yaroo Baax ni tey jii mun naa ko jox combat, mu dem ci copain am ne ah Assane de boo demee ci moom mun na la jox combat. Léegi kooku bu ñëwee dañuy waxtaan rek, bu ñu waxtaanee bu ma gisee journée ma woo ko mu ñëw, ma ne ko ah journée taxaw na, mais lii ak lii ak lii ak lii lay demee.
Mais Assane, nga yor ñaari licence yu mbër.
Ma boole.
Nga boole leen.
Lu mun a nekk Loolu def naa ko.
Loolu nu mu mën a demee?
Yaroo Baax mu ngi nii, Yaroo Baax mu ngi nii toog. Boña maa ngi koy nuyu tamit au passage.
Booy ñaar.
Ma boole leen ñoom ñaar, te pourtant Yaroo Baax sama boy la, Boña sama boy la, parce que xam nga lan laa jàpp, làmb sport la rek, foo ak reer, te tamit ñoom ñooy mayante xaalis, yaa ngi comprendre, ñooy mayante xaalis. Yaroo Baax war na mën a bëre Boña, bokkuñu écurie, xamante wuñu, war nañu mën a mayante. Assane bu mu tax ba ñoom ñu bañ a bëri, man loolu gëwuma ko, parce que man Assane mu ngi ak liggéeyam, ñoom seen liggéey la ñu yor muy bëre, bu ñu gisee combat nañu bëre.
Mais est-ce que loolu dund nga ko?
Boole ñaari mbër.
Yore boole ñaari mbër yoo xam ne yaay seen ménage.
Boole naa Yaroo Ba ak Boña, boole xale capable ak Hercule, loolu amul problème.
Léegi nu mu demee woon booy sa diggante?
C'est-à-dire man dam leen di woo, man bi may taxawal combat Yaroo Ba mu ngi nii toog ak Boña, dam leen woo ba ñu ñëw, kii maa ko yor, kii ma yor ko, dam lay ne carrément yow kii maa ko yor, yow maa la yor, kii maa ko yor.
Maa la yor, maa yor.
Waaw, yéen yéenay mayante xaalis. Man tey jii ne yow kii bu ma ko joxee combat bi yow doo bëre, te journée génn na, bu ma sañoon ngeen jël combat bi, parce que bokkoo leen écrit, xamante woo leen. Waaw, bu ñu nangoo léegi ku ci nekk jël sa licence wan ko sa morom, nga xool tur bi, ku nekk dem sa yoon.
Mais du ci am benn jafe-jafe des fois?
Non, man moom du ma ci Parce que booy dañoo am confiance ci man, parce que aya man dama dëgg, lépp lu ma waxanteeg nit ki rek dama koy jéem a def.
Mosoo ci am benn jafe-jafe?
Waaw, combat bu xasee ba taxaw moom jour stade damay dem ci Yaroo ziyaare ko, nuyu ko, jóge ci Yaroo dem ci keneen ki, waaw, nuyu ko, ziyaare ko, ma dem jàpp sama njàmbur neutre, waaw.
Dëgg la. Ba tey am na di leen fàttali yéen a ngi ci làmb ci biir, ndeysaan, di wax tey Assane lañu dalal, le grand promoteur, ndeysaan, Assane production, Assane benn borom ménage tey yor na ñetti écurie, yor Assane kenn xamul daal.
Dañ koy gérer rek. Incha Allah dañ koy gérer parce que xam nga lan moo tax aya, gis nga booy def dara boo ko mënee rek doo ragal dara, sincèrement, parce que làmb yaakaar naa ne man mun naa wax ne mbapat naa, parce que li tax ma ne mbapat naa, tey jii promoteur yi nu ñuy tëggee seen làmb, ni ñu koy organiser lépp xam naa, donc moo tax ma ne mbapat naa, loolu jaaxaluma.
Doy na waar. Doy na Assane da nga am fit, da nga
Texte règlement bi CNG lu mu wax yëpp xam naa ko, te loolu jaaxaluma, parce que des fois aussi di nga gis mbër ñu dagg ko, ñu naan promo CNG, CNG du CNG de lutte.
Assane, bala ñëw ci cadre.
Man toor bi manager bi laa koy teg, parce que tey jii mbër bi.
Mais Assane, bala ñoo ñëw ci cadre ay promoteur yooyu, xam ne dinañ fa dugg.
Waaw,
Mais Assane, ñetti écurie nga yor ko den ménager, boo tëddee di nga nelaw ñetti écurie nga yor ko?
damay nelaw bu baax, damay nelaw bu baax. Nee naa la du ñetti écurie kese, am na yeneen écurie yoo xamante ne man maa ngi engagé booy yooyu noonu.
Bàyyi li ngay wax.
Yàlla xam na ko, Yàlla xam na ko. Parcelle am naa fa ay boy, Caaroy am naa fa ay boy, Coppet Junior mu ngi Caaroy, Jama mu ngi Fass Benno, boole naa leen ñu bëri.
D'accord. Mais charge bu tegu sa kaw, xam nga Ameth yor ay Assane yor ñetti écurie, charge bi métti na de.
Non, diisul ci man sincèrement, parce que Yàlla moom ma ciy suturaal bu baax.
Lu tax gisul ci yow? Ndeysaan.
Maa ngi jëm ci ay promoteur, ñu ngi may jox ay combat, te loolu li tax ma am ko ci ñoom mooy lépp lu may waxanteeg moom rek, ñoom rek dama koy jéem a def, dama koy appliquer.
Ndeysaan.
Dërëm boolu maak ñoom, parce que xam nga ànd bi neex mooy ànd boo xamante ne tey jii confiance moo ci la.
Confiance da cee lal.
Waaw, da ciy lal, te confiance li koy andi rek mooy tey jii nii ma waxanteeg yow dara. Ah, bu dee par exemple 200 000 laa la war a verser yow promoteur bi, ma ñëw ak 150 000, xam nga foofu manqué na, te après dootoo ma jox ci confiance.
Des fois nag yéen promoteur ngeen wax lu ngeen mënul de.
Non.
Des fois ngeen war a jox mbër mi 200 000, ñëw di ko engagé wu 300 000, mënu leen
Non, foofu noonu aya man mbër mi laay condamné, parce que mbër bi dafa yor manager, mbër bi dafa yor manager, te manager rôle am mooy défendre l'intérêt du lutteur, mooy défendre intérêt lutteur bi.
loo koy condamné.
Mais tey jii buy waxanteeg promoteur bi, mais na woo manager, manager bi toog, mu toog, mu woo promoteur bi, ñoom ñu wax lu ñuy wax, mu jeex.
Dëgg la.
Foofu problème du ci am sincèrement.
Est-ce que nekkul mbër bu bëgg a bëre rek?
Non, même bu bëggee bëre tamit, xam nga nit ki tamit lépp looy yëngu rek da nga ko war a xam. Pour man de ko war a xam, da nga war a xam làmb kat lii la laaj, làmb lii la bañ, loolu yëpp da nga ko war a xam.
Ayca, di fàttali Ameth di wax ni yëpp yéen a ñuy topp ci Sen TV Lamb ji ci biir Lamb ji ci biir nag bu ñu ko waxee mooy tey nag dañoo déplacé ñëw fii Medina dalal un grand promoteur muy Assane. Assane ndeysaan, borom coow li, borom ñetti, borom ménage bi, borom Assane kenn xamul, mais borom, mais Assane borom écrit yi.
Borom borom écurie yi.
Mais Assane lu tax nga dugg ci nga xamante ne moo métti fi ñuy génnewee koppar, wàllum promoteur bi nga dugg ci?
Mooy wàllu mooy wàllu promoteur bi. Li tax ma dugg ci mooy jàppale les jeunes espoirs, parce que man xam naa ñoom lu ñuy daj, xam naa lu ñuy daj ñoom boo yu ndaw yi, xam naa lu ñuy daj.
Ndeysaan. Mais
Am na boo yoo xamante ne sax tey jii dañuy génnee seen xaalis jox promoteur comme état caution,
lu tax loolu?
bëgg a bëre rek, bëgg a bëre rek. Léegi tey jii nii mu nekk mbër, mu yëkkati 50 000 francs jox benn promoteur pour promoteur bi jox mu combat. Promoteur bi amaana dina yëkkati deux blocs, deux blocs yooyu xam nga 300 000 la.
Dëgg la.
Mais 300 000 yooyu noonu damay calculer waale sama 50 000 yi ma jox promoteur. Donc su ma koy versé 250 000 laa koy versé.
Ah, 50 000 yi nga koy jox après da nga ko ciy calculer waat, da nga koy jël.
Non, da nga koy calculer, da nga koy jël. Mais des fois am na ñoo xamante ne du ñu xam, dañuy naan promoteur bi jox nañ ko xaalis, promoteur bi dañ ko jox xaalis mu soog a bëraloo booy bi. Non, loolu kiiwuma ko.
Des fois nag mu dal leen de, des fois ngeen def loolu booy de, yéen tamit yéen promoteur yi.
Booy yi tey jii nii aya gis nga nit ki bu dee mën nga jaay deux blocs, neel promoteur bi kaay na carrément mën naa jaay deux blocs. Bu dee mënoo jaay deux blocs, bëgg a bëre bu mu tax ba nga ne mën nga jaay deux blocs.
Mais dama lay dagg foofu, lan moo tax yéen promoteur yi ngeen di naan booy est-ce que mën nga maa jaay quatre
Parce que xam nga li tax làmb ji léegi amul sponsor, sponsor yëpp a daw. Tey jii ni man soxla naa tey jii bu nekkoon benn temps, xam nga fii amoon na sponsor, sponsor bi day yëkkati xaalisam jox promoteur bi.
Dëgg la.
Actuellement loolu amatul. Léegi promoteur yi ñoom dañuy obligé loolu noonu ñu rattrapé ko ci billet yi. Te niñ koy rattrapé mooy que ni tey jii mbër bi fay naa ko 150 000, mais 150 000 yi ma génnee jox mbër bi, man damay bëgg moom mu delloo ma ko plus.
Mais Assane amoo sponsor?
Man Assane Production ñu ngi ñëw.
Ah waaw, lan ngay demee sa moyen wala?
Non, actuellement nii sama moyen laay demee, mais am na ñu may contacter, parce que xam nga li tax ñu may contacter, dama nekk jeune fas yéene liggéey, moo tax ñu bëgg maa jàppale.
Assane, sa diggante promoteur bi nag
Jàmm ak salaam, jàmm ak salaam. Te aussi aya am na loo xamante ne tey jii man dama koy mettitlu. Xam nga li tax ma koy mettitlu mooy ñaari association des promoteurs, association des promoteurs ak association des promoteurs authentiques.
nga koy kon
Loolu man Assane dama koy ñaawlu.
lan moo tax nga koy ñaaw?
Li tax ma koy ñaawle, parce que promoteur yëpp ñoo waroon booloo nekk benn, défendre l'intérêt de la lutte sénégalaise.
Lan moo tax booloo leen?
Non, parce que tey jii nii Man mun naa nekk promoteur, Aya nekk promotrice, nga soxla mbër, ma dem ci moom, ma ne ko: "Yaro, man kat sa combat laa soxla, mais man fay naa la ci 200 000." Xam nga fay naa Yaro Baax 200 000 francs.
Dëgg la.
Yow mi nga xamante ne promotrice nga, nga dégg ne Assane kat Yaro day mobiliser, Assane fay na Yaro Baax 200 000 francs, mais yow da ngay jéem a dem corrompre Yaro Ba.
Dëgg la.
Boo ko corrompee nga fay ko 300 000, te Yàlla xam na ne day fekk sax yow 300 000 francs yooyu noonu yoroo ko.
Mais yéen promoteurs, yéen li ngeen def tamit rafetul, war ngeen a mën a waxtaan seen biir parce que yow xam nga lan moo tax, xaar ma ñëw Assane.
Non, xam nga yow da nga maa laaj, xam nga da nga maa laaj lan moo tax division boobu noonu am. Dama lay expliquer li tax mu am.
D'accord, ay ci ñëwal.
Loolu moo dul yoon. Le fait que man ma soxla mbër mi fay ko 200 000 francs, yow nga dégg, yow promotrice bi nga dégg ni ah Assane kat fay na kii ni 200 000 francs, mais yow na nga neutre, demal jàppale ko. Boo ko mënulee jàppale, na nga neutre, parce que tey jii loolu day ñaaw. Le fait que ah Assane kat mu ngi démarché combat Yaro, yow mii nga taxaw nga dégg kii boobu noonu, nga dem ci Yaro nga fay ko 300 000 francs. Léegi ma jégi-jégi dégg ne ah Aya kat tëgg na combat Yaro, mais loolu tamit day andi benn différent entre man ak ma fay ko 200 000 te man maa soxla woon Yaro.
Fay na ko 300 000, nga fay ko 200, ma fay ko 300. Ah ah.
Loolu day andi benn différent entre man ak yow. Loolu moo andi clan bi rek.
Mais kalaam, est-ce que ah du yoon?
Loolu moo dul yoon. Loolu noonu moo dul yoon. Dañoo war a défendre intérêt làmb, mais waruñu koo yàq, parce que tey jii Aya, fu ñuy défendre intérêt làmb, tey jii benn société soxla làmb, soxla promoteur yëpp, tey jii ñu waroon dem, ñoom lan la ñuy def, naka la ñuy def?
Ah ah. Doy waar rek lay doon ndeysaan.
Xam nga loolu day metti. Te su boobaa tey jii ñii dem, ñii bàyyi ba ñeenee dem, ñii ñëw, day nuru leneen. Kon kooku noonu day naan carrément ñii vraiment ñoom lu ñu woote c'est pas sérieux, du lu sérieux. Te su boobaa moom ñoom moom ci boppam jàppale bu ñu leen waroon jàppale, duñ leen jàppalee noonu. Sincèrement, qu'on se dise la vérité.
Dëgg la. Mais est-ce que tamit ñenn promoteurs yi boo démarché combat Yoro Ba, est-ce que ñoom dinañ xam ne yow yaa ngi koy dox?
Si day am, parce que tey jii bu dee Yaroo moom am na mbooloo, bu dee Yaroo am na mbooloo, du ñàkk manager yi tamit. Tey jii nii manager Yaroo Ba bi nekk ak beneen promoteur bi soxla Yaroo, ñu ah sama boy bi kat combat am presque léegi mu taxaw.
Dëgg la.
Léegi yow promoteur da nga koy ne kan moo koy taxaw. Léegi da ngay obligé fexe dootoo waxate manager bi daal, da ngay obligé fexe ba li jënd numéro Yaroo Ba, nga ne ko he, nga woo ko, nga ne ko he man maa ngi dégg sa combat ñu ngi koy démarché, mais yow kaay ma jàppale la.
Après boo lijjantee numéro Yoro Baax nga woo ko.
Yow ka waa yooyu naa ñaar la la fay, nga ne ko 200 000, nga ne ko mais yow loolu du sa prix ak li ngay mobiliser, loolu du sa prix, kaay ma fay la 300 000 francs, waaw.
Non, 300. Ah ah. Mais am na ci mbër yoo xam ne dañoo am ngor ci loolu, mais am na ci mbër yoo xam ne amuñu ngor ci loolu. Mais nit bu fekkee dafa monté sa combat fay la 200 000, bu la dem nit ñëw fay 1 million, waroo ko jël.
Ma xamal la benn affaire Aya, am na mbër yoo xamante ne gorewuñu ci xaalis côté boobu noonu.
Mais loolu ñu koy wax dafay bari de, mbëri lan mooy seen problème ñoom tamit?
Non, non, côté xaalis moom mbër yi moom gorewuñ ci. Xam nga li tax ma ne la gorewuñ ci?
Ah.
Parce que ñu ci bëri ndeysaan liggéeyuñu, yaa ngi comprendre?
Nga toog ñàkk liggéey.
Te mbër da ngaa war a am métier, da ngaa war a liggéey ñafe.
Dëgg la, mooy yoon, mooy yoon, mooy yoon.
Mais tey jii nii boo toogee yaakaar ci entraînement, toog tëdd nelaw, bu benn promoteur mën na ñëw fay la 200 000 francs, keneen ñëw fay la trois, mais 300 000 francs ngay jël. Voilà, man de loolu laa xalaat man, noonu rek lay dem.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Mais est-ce que tamit jarul yéen promoteurs yi ngeen toog waxtaan seen biir, def benn kuréel, xàccandoo, dóorandoo?
Non, waxtaan boobu noonu moo dul yomb, parce que promoteur yi ñu ci bëri dañoo int seen biir,
Moo du tax du yomb, Assane. Ah. Yeneen seen biir rancunier, mais rancunier bi nag am rancunier bi nag, Assane.
rancunier. Loolu pour mu dañ Aya, non, du yomb. Gaw ma mu yomb, sincèrement gaw mu yomb, parce que tey jii nii yow boo ma defee lu metti que ni kii di ko soxla naa ko, nga jaar ci suuf. Xam nga tey jii boo ko soxla, mais jaara ci man, nga ne ah kii kat wax dëgg fa ne Yàlla soxla naa ko, mais yow nga jaar ci suuf dem tëgg ko, mais loolu tamit neexu kenn, sincèrement du yoon.
Loolu du yoon, loolu moom du yoon. Après bu jaar ci suuf tëgg ko, yow lan lay def ci yow bu fekkee yow décroché woon nga combat bi?
Mais loolu tamit, mais bu dee décroché woon naa combat bi, attention, foofu am na lu jaar. Bu nekkee ne combat bi jaar na CNG de lutte, combat moom munul yàqu, munul yàqu. Mais avant saison boo ko décroché, combat mun làmb ji mun na dem ba ubbi, mbër bi jël beneen avance. Te su boobaa yow promoteur bi yow yaay perte, yow mi ko joxoon avance avant saison yaay perte. Parce que tey jii des fois ça me fait rire le fait que avant saison promoteur di jël xaalis di ko jox, loolu risque mënu koo weesu. Sincèrement, qu'on se dise la vérité, yow boo xamee li làmb ji wax, li règlement bi wax, ah non, risque mënul weesu loolu.
Dëgg la, dëgg la, risque mënta weesu loolu. Mais mbëri koy def tamit ñoom tamit ah mooy loolu.
Waaw, parce que non, mbëri yow tey jii ma nekk mbër, andil ma xaalis nga xool ndax du ma ko jël, da nga koy jël lekk ba suur. Dama non, dafa am loo xamante ne tey jii aya avant saison Nga jël ci combat, ñu jox la ci avance, da ngay jël.
Ñaari combat nga jël. Ah ah.
Avant saison ñu jox ma 200 000 francs.
Da ngay jël.
Avant saison damay jël, ma xaar saison ubbi. Bu dee man xam naa texte yi lu ñu wax, damay xaar ba saison ubbi, ma xaar promoteur, ma xaar promoteur bu ma andil 500 000 francs, dama koy jël.
Léegi ak Assane jox la combat, beneen promoteur ñoo def la combat, loolu nu muy demee sa diggante ak promoteur boobu?
Xam nga tey jii ban mooy jaar yoon bi nga xamante ne dafa officiel au niveau du CNG, parce que foofu tamit bon, promoteur bi ci boppam, CNG dina leen défendre, dina ko défendre, mbër bi ci boppam CNG tamit dina ko défendre.
Mais Assane, dañuy ñëw ci combat yi nga tëgg. Assane defe naa taxawal na ay jour ci mel ne ku ci mel ne Boy Niang.
Taxawal na ay journée, waaw. Boo ñaa 14 ans, waaw.
Boy Niang Junior ak 14 ans. Assane, nu def ba taxawal combat yooyu?
Bon, boo comme ni mu la wax sànq rek, boo yooyu yëpp samay booy lañu, donc taxawal leen du metti. Waaw, parce que combat yooyu maa ngi koy taxawal 12 avril lañ ko waroon bëre.
12 avril.
Waaw, mais ak Covid bi nii, maa ngi ñaan Yàlla tamit Yàlla jëlee ko fi vraiment.
Mais combat yi boo ko tax dafa mën a yàgg na avant corona bi.
Avant corona bi laa ko taxawaloon.
Mais 14 ans mës na bëri arène?
Non, musta bëre arène, parce que moom dafa amoon problème adversaire.
Boy Niang def na ñaari combat.
Boo ñaar tamit am na ñaari combat arène. Sincèrement bokkul, bu ñoo bokkuñu kii, bokkuñu performance.
Assane, lan lay xaar ci ñaari yooyu?
Li ma cee xaar lu dul mobilisation, ñu mobiliser ko ñëw.
C'est que yéen nag yéen promoteur yi ngeen bëgg, yéen bër buy mobiliser rek ngeen bëgg yéen.
Aya man mënuma jël sama xaalis fay ko mbër, jox mbër bi 300 000 francs, mu andil ma 100 000 francs. Léegi man après bu may tëggaat, man nu may def?
Te da ngay perte.
Parce que yow de un da ngay fay frais d'organisation, da ngay fay frais d'organisation, da ngay fay ñiy tëgg, animation bi da nga koy fay, stade bi da nga koy fay. Donc léegi billet yi nga yaakaar pour bu ñu ñëwee nga remplir ko tamit, ñoom booy boo leen fayee 150, ñu andi la ay 100 000, ay 50 000 francs, foo jëm?
Mais bolok sans retour yéen a koy dundee.
Buñ lay wax Non, non, loolu amul. Gars yi dañ koy wax, mais man loolu noonu gëwuma ko.
Parce que mbëri ci bëri Assane nee na yéen promoteur da ngeen jox trois bolok wala deux bolok ngeen retour bolok bu ci des da ngeen ñuy fay.
Non, xam nga aya loolu waxin la rek. Tey jii nii promoteur bu la joxee deux blocs, yow mu fay la 150 000, nga andil ko 200 000 francs, moom amul lu mu lay wax.
Bu fay la 150 000.
Nga andil ko 200 000 francs, amul lu mu lay wax, sincèrement, waaw.
Mais nga fay mbër 200 000 mu indi la 100 000.
Non, loolu tamit foo jëm? Non, da ngay perte. Bu la andilee 100 000, keneen andil la 100 000, keneen andil la 100 000, bu ñuy waxati làmb sax da ngay fàtt say nopp.
Moo loolu moo tax ngeen di tëgg yéen booy yi nga xam ne ñoo am coow.
Mooy yoon, parce que ñooy mobiliser. Bu ñuy mobiliser tamit, man soxlawuma ku dul mobiliser, sincèrement.
Est-ce que yow booy yi nga tëgg nii dañuy mobiliser?
Xam naa leen bu baax, waaw.
Xam nga leen bu baax bu mës a bëri arène.
Mais ñu ngi ci mbapat.
Wutal ko combat. Booy ñaar def deux combats.
Boo ñaa xam naa lu muy mobiliser, 14 ans tamit xam naa lu muy mobiliser, parce que 14 ans moom day bëre combat noonu, moo tax ma ñeme ko.
Day bëri combat noonu. Est-ce que combat boobu bëri na def nga ci ay yeneen booy?
Boo yu bëri def naa ci, taxawal naa sept combats, te des na ñaar yu ma war a kii.
Sa combat. Booy yi kan ak kan
Thiat Junior ci la bokk, Petit Niang ci la bokk.
Petit Niang Thiass dafa mel ne tey la taxaw de.
Tey la taxaw. Sokku ak Bukki taxaw na.
Sokh ak Bouki.
Waaw, caatu Boña ak Mbërlaay tamit taxawal naa ko aussi.
Caatu booy. Mais zone yooyu nga tëgg ko, fa nga koy tëggee?
Journée pour stade Pout bi laa koy tegee.
Lu tax jëloo Iba Mar wala?
Grand combat bi tamit maa ngi koy parrainé monsieur Mamadou Ndiaye Loto. Kooku tamit moo ma bëggal boppam. Waaw, moom moo yore wàllu sport bi au niveau du Kër Moussa.
Mais Assane, lu tax? Ah ok. Léegi nga dem ba pour tëgg fa combat bi, est-ce que li nga ci bëgg booy nañ la?
Non, dinañ ko dinañ parce que booy presque ñoom ñëpp fa lañ dëkk, presque fa la ñuy dëkk, fa lañ dëkk.
Ah ok, ba yi nga taxawal yëpp presque foofu lañ dëkk.
Man jëlewuma fi benn boy Dakar fii nii, jëlewuma fi benn boy.
Dëgg la, mais est-ce que nga nekk promoteur métti na?
Non, promoteur xanaa def loo mën rek.
Booy yi lay woo.
Boo defee li nga mën, yor 200 000 francs, wut mbëru 200 000 francs, doo am benn problème. Mais tey jii nii di nga gis mbër am 200 000 francs war a tëgg booy, ne ko bon, dama lay fay 200 000 francs, fekk 150 000 moo nekk ci poosam. Ma ne ko boo bëree ba pare après ma dolli la. Loolu erreur la, parce que promoteur bi tamit bu perte tamit, pour nga jot xaalis boobu noonu problème lay doon, waaw.
Dëgg la. Mais sax xam nga lu tax ma yërëm bëri ndaw yi? Man tamit yu ci bëri dañ may woon naan ma Aya Ndaw kañ nga ñu tëggal combat, te man monté wu ma combat, tëgguma combat. Wax dëgg Yàlla su ma sañoon booy yëpp bëri, ndax ñoom ñëpp ñii samay doom lañ, ñii samay frère lañ, ñii samay xarit lañ. Lan ngay wax ci loolu? Bëri yi bëgg bëri te bëri wuñu, ñu yaakaar ma man, te wax dëgg Yàlla monté wu ma ay combat.
Aya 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 yow sama nit nga, man mënuma laa bañal dara.
Dëgg la.
Même bu dul journée Assane Production, yeneen journée yaa ngi fi. Ni may placé yeneen booy ci yeneen écrit, yow say booy naa leen jël placé leen incha allah, parce que yow sama nit nga.
Parce que kenn la ñëw Dakar?
Assane incha allah mu ngi ci yoon bi, day rampe rek, parce que Assane lu mu programmé woon daaw mooy tëgg si dërë kaas naa ba Tëgg esaatu pour bi ñëw Bargny, soo ko xool naka lay duggee Dakar, waaw.
Mais Assane, kan moo nekk sa ginnaaw? Nga nekk promoteur bu mag, taxawal ay combat. Assane, kan moo nekk ci ginnaaw?
Xam nga Assane mu ngi diggante Kër Moussa ak Diass. Waaw, man sama commune Kër Moussa la, sunu maire bi Momar Ciss la, mais autorité Diass ñoom dañoo pare pour jàppale Assane Production, te vraiment ñoo ngi ci bu baax a baax a baax a baax.
Mais Assane, est-ce que jàppale bi war yëpp am na ko?
Jàppale bi, alhamdulilah, maa ngi ciy sant Yàlla bu baax.
Taxawal ay journée mu métti, ngay ñafe di jaayante.
Non, loolu noonu garaawul aya. Xam nga li tax garaawul? Parce que nit ki tamit li nga yor rek loolu nga mën a liggéeyee. Waaw, ba gaa yéenee ñëw nga continuer ak ñoom, amul problème.
Mais Assane, dafa am loo xam ne mënu la ko ñàkk rek. Assane, loo may wax ci mbër yi nga xamante ne ñoom làmb rek lañ yaakaar liggéey?
Li ma ciy wax mooy nañu wuti métier. May lancer appel, benn appel. Am na benn kii boo xamante ne ñoom ay garde rapproché la ñuy def, ñoom contacté nañu léegi, mooy FILS. Yaakaar naa dégg nga ko. FILS léegi ñoom dañuy former booy ci garde rapproché. Léegi bon, boo demee ba génn ak sa diplôme tamit ñu placé.
Muy boo pour booy yi di garder.
Non, garde rapproché, garde rapproché.
D'accord, doy na waar. Ba tey di leen fàttali yéen a ngi ci làmb li ci biir. Tey ñu dalal fi un grand promoteur muy Assane. Assane nag daa ñu lu métti, mu ngi ci
Dama promoteur bi, waaw, loolu garaaw.
Kenn mënta comprendre. Mais Assane, dafa mel ne sax nag am na ci loo xamante ni mënuñoo ñëw ba te laaloo ci dara. CNG, départ Alioune Sarr.
Non, man Alioune Sarr, man am na benn rajo bi mu woote keroog, ma ne leen Alioune Sarr pour man c'est vrai war na fi jógee, mais Alioune Sarr moom mérité wul génnee par la petite porte. Non, non, parce que depuis mars 94 ba léegi mu ngi ci làmb ji, te moom moderniser na làmb.
Ayca Assane, li ñu waroon a waxtaan bi def naa waxtaane nañ ko. Assane ménager ñetti écurie, Assane promoteur, Assane dafa mel ni émission bi jeex na. Ayca, lan ngay tàggatoo?
Waaw, santaat Yàlla bu baax, dañuy sant bu baax a baax a baax, di sant sama yaay bu baax, di santaat sama yaay bu baax, di santaat sama yaay bu baax a baax a baax a baax, di sant sama waa dëkk yëpp, waa Kaajalik, maa ngi leen di sant bu baax. Aya, mënuma toog fii te ñaanalu ma sama tonton, sama rakku yaay muy Babacar Ciss. Dama bëgg nga génneel ñu nit ñi.
Ndeysaan, dina génn.
Babacar dafa tëdd feebar un an, mu ngi ci lal. Man maa ngi woo ñëpp ñu ñëw jàppale ko, jàppale ko bu baax a baax a baax. Di sant bu baax borom kër yi, mooy ñoom Awa, ñoom Puya, ñoom Abi Faye, ñoom ñëpp maa ngi leen di sant bu baax, ñoom Wuli, waaw, maa ngi leen di ziar ak Assane borom këram tamit, waaw, parce que ñoom bëgguñu ma mar, bëgguñu ma xiif, franchement parler. Waaw, maa ngi sant bu baax a baax, maa ngi sant ñëpp. Waaw, aya, vraiment di kontaan bu baax a baax ci Sur TV moom, mbokk internet yi, maa ngi leen di wax ne Sur TV na ngeen abonné.
Mais looy wax ci Sur TV? Nañ laal bouton.
Waaw, nañu laal bouton bi. Assane moom mu ngi fa, incha Allah.
Ñàkk faa abonné wóorul.
Wóorul.
Ayca.
Waaw, wóorul. Maa ngi sant bu baax, maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Yaroo baax. Waaw, Assane de sama xarit la, sama lépp la, sama ménagère la. Damay wax ni sax sama mag la, ndax vraiment am naa ci lamb 6 ans boo xam ni bëriwuma arène. Benn jour laa dem ci moom wax ko sama soxla, matul une semaine sax mu jox ma combat. Maa ngi nii bëri naa trois combats arène. Vraiment Assane sant naa ko, gërëm naa ko. Assane vraiment nit ku baax la. Li ma xam ci moom rek laay wax. Assane moom vraiment, comme ni ma koy waxee chaque jour, sama lépp la daal, mooy sama mag, mooy sama papa, mooy sama lépp. Ndax moo ma jële ci suuf yóbbu ma ba ci kaw. Ndax lii nii moom mérite na ko vraiment. Assane moom nit ku baax la. Vraiment li ma wax, li ma xam ci Assane moom manuma koo nettali yëpp, barki Sëriñ Bamba. Ndax li ñu seq moom du ménager, comme ni ma la ko waxee, sama mag la, sama papa la, sama lépp la. Di leen gërëm yéen tamit. Waaw, xanaa di leen ñaanal rek li ngeen bëgg Yàlla na ko Yàlla def. Kontaan naa ci yéen trop. Di ñaanal sama gaay yi fi nekk, sama waa kër, bëgg naa leen yéen ñëpp. Yaa ngeen jëf.
Li may wax ci Assane bari na. Bu ma leen nuyoo ba pare, sant leen, gërëm leen. Émission bi kontaan nañ ci trop trop sax, parce que Assane moom yar la ñu wan ak mbaax ak respect, te yooyu yëpp la ñu soxla ci nit te am na ko. Mais dañ koy ñaanal Yàlla rek, li mu bëgg ci li mu dugg nii, yal na ko Yàlla sottil, Yàlla may ko ci lu ëpp njortoom. Ñu ngi koy sant di ko gërëm nag. Man la gën a fonk wala sama doom tout le temps, sama doomu jigéen bi day ñëw mu ne ma tonton Assane, tonton Assane, ma ne ko mais sa tonton la. Mais baax rek moo tax xale mag bu yor jàpp xale rek, baax moo tax nga jàpp xale. Dañ koy ñaanal Yàlla rek, yal na ko Yàlla taxaw, jàppale ko, suturaal ko, may ko lu ëpp njortam ci li mu taxaw nii.
Assane yaru na, tey na, baax na, amul morom, zéro faute. Assane du jéem dara mu tëkku.
Xoolal yi nit ñi di laam-laamee, moom bokku ci. Moom liggéeyam kër ga jeex na. Teg na mag palaasam, teg na xale palaasam. Xale yi buñ ko gisul benn fan, ñaari fan, mu dem weekend dëkk ba, ñu ngi koy laajte di ko wër. Kon kooku nit bu nekkee nitu xale yi rek jeexal nga wax ji, parce que mag di nga ko jàpp nga ne su ma ko jàppul mu xalaat leneen, mais xale boo ko jàppee rek terminé na. Assane ci kaw ci kanam, kenn du ko téye.